Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Ñu ngi sant Borom bu tedd bi subhaanahu wa taala, di julli ci yonente Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Mbokk yi, ñu taxaw tuuti seetlu genn xasida goo xam ne sëriñ bu mag bi radiyallahu anhu moo ko defoon ci jamono yoo xam ne dañ ko doon woo ngir àdduna, dañ ko doon woo ngir bànneex àdduna ak alali àdduna. Muy taxawaay boo xam ne it nam ca taxewoon, waxtu wu ne war nañ ko bàyyi xel. Waxtu wu ne saa bu àdduna wootee, nit ñi war nañoo teewal waxam jooju ak taxawaayam boobu seen kanam, bàyyi xel li tax Yàlla andi ñu ci kaw suuf. Xasida la goo xam ne da ko bind doon ci tontu wooguñ ko doon woo ngir mu am àdduna, ngir am alali àdduna, ngir am darajay àdduna, ngir am bànneexu àdduna. Mooy dem ci këri buur ya, bu ko defee la fay nekk ci xéewali àdduna nga mën caa jot ci anam gu jàppandi, gu yomb. Sëriñ bi ñoom la waxoon ne ñoom de ñu ngi may woone ma kaay jeng jëm ci bunti wuur yi, boo ko defee da nga am ay neexal yu doy sëkk, loo soxlaati mën koo faj ci waxtu wu ne. Kon woote bu leer naññi la, di la xemmem loo àdduna ak li jëmmal àdduna. Foo xam boo demee la nga soxla ci àdduna nga fa fekk, man caa jot ci anam gu jàppandi. Sëriñ bi gàntu loola, waaye yëmut ci gàntu leen, waaye wane na leen foofu du jëmuwaay, foofu du jëmuwaay. Mu wax ña ko doon wax loolu ne ko man de Yàlla doy na ma, Yàlla rek moo am, moo man te doy na ma, te it man doyloo naa ko. Àdduna it li ma fi bëgg diine la ak xam-xam, ndax diine moo tax Yàlla bindu nu, xam-xam yi tax ñu mën a dund diine. Ñaar yooyu moom sama yitte, te li ngeen may woo nag nekku fa, loolu nekku fa. Kon di wane gëm Yàlla gu dëgër, wakkilu ci Yàlla gu wér, ak doyloo Yàlla mi la bind walis lépp. Waaye nag lépp lu mu àtte ci yow, wax na la fa nga war a jëm, loola neex la nga gërëm ko. Waaye nag wooñu ci it li tax Yàlla bind muy jaamu Yàlla, mi nga xam ne moo tax Yàlla bind jinne yi, bind nit ñi. Jaamu Yàlla te maanaam mu yaatu bi mu am nag mooy nekkal Yàlla ci kaw suuf. Doo teewe ak tereem, waaye doo wute ndigalam. Ci sa jëmm, ci sa njaboot, ci sa lépp, nga bàyyi xel Yàlla moomu. Jaamu Yàlla googu la sëñ bi di woote. Jaamu Yàlla googu nag xam-xam ko Yàlla la, moo tax mu jiital ci xam-xam. Taxawaay bu am solo boo xam ne jamono da koy laaj saa su ne, mbokk yi. Su jamono ji bare na yuy xew, la ci ëpp la ci yóbbu nit ñi alali àdduna la, bànneexi àdduna la, bëgg-bëggi àdduna képp la, ba tax nit ñi di ñàkk seen ngor, di ñàkk seen diine, di ñàkk seen nite, bay def loo xam ne mala yi sax duñ ko def. Jamono ji mel noonu nag baax nañu fàttali taxawaay sunu sëriñ bañ koy woo ci àdduna, moom ban taxawaay la amoon. Waaye taxawaay boobu it moo jur njariñ ba tey jii fu baax nekk ak wàllam na ci man ci biir, wala boog moo ci jiitu. Mbokk yi, nañu dëggal suñu bopp. Bu ñu waxee ne ci sëriñ bi lañ bokk, mooy sunu sëriñ, mooy suñu royukaay, kon nañ fexe ba loolu dëgg ci noonu. Sëriñ bi kat noonu na nit koo wax ne bëgg nga ko, lay firndeel bëgg nga mooy danga koy topp. Te ñu bàyyi xelit ne ab sëriñ, kilifa, royukaay, liy jariñi ci moom mooy jéem a mel na meloon doon tey dox aw doxinam, jéem a mel na mel tey dox aw doxinam. Moom de sëriñ bi nee na radiyallahu anhu, li defar mbiram ba mu jàkk mooy roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Qad ramma qalbi bil iqtidaay. Kon ñu itam roy googu mu nekkoon ba kawe, ba raw, ba gën, nañ jàpp ne nekk loolu rek moo ñu mën a musal ñu itam. Roy ko ci ay doxinam, roy ko ci léppam. Bokkoon na ci nag àdduna mosu ko yitteel, alal àdduna mosu ko tax xëy, mosu ko tax a gont. Kon nañ bàyyi xel loolu ci suñu bopp te bàyyi ko xel ci suñu njaboot. Yi xew yépp kat àdduna rek la, alal dong la. Yittewoo àdduna ak xir ci àdduna taxut sëriñ mosuñu cee woo. Li mu ñu doon woo mooy leen wéete Yàlla suñu borom mi nga xam ne moo ñu indi ci àdduna bañu fi, waaye tënku ci diineem ji nga xam ne it ku ci tënku mucc, lépp kaaraange la. Saa bu nit loroo rek dafa bàyyi diine, dafa wàcc yoonu diine. Loru àddunaa ngi ci, musibam àllaaxira ngi ci, Yàlla nu ci Yàlla musal. Waaye ñu bàyyi xel it diine ji kon ak teggeen yu rafet yi nga xam ne moom la war a àndal. Jaam bi daal war na fexe ba saa bu yëngutu na yëngutu ngir Yàlla, la muy yëngutu it na doon ci Yàlla, nam ca yëngutoo it na doon ni ko Yàlla bëgg. Loolu rek moo ñu mën a musal. Loolu la ñu sëñ bi doon woo, nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Yu bari yi xew, nit ñi di ko jàmbat ak di ci wax, nañu bàyyi xel ne lépp nag ñu na, yépp ñu na. Suñu borom lu jag lu baax la fi indi. Njaboot gi ñëw àdduna ak mën a baax la ñu judduwaale.
Bi alayhi salaam ko wax, ak mën a baax lañu judduwaale. Nee nuñ mel rek ñi leen wër ñu leen melal noonu. Kon ku ci ne ci noonu nag ne bàyyi xel loolu tamit ci kanamam. Yàlla noonu Yàlla boole dimbale te bàyyi xel li mu waxoon ne moom sëriñ bi, nit yi alali àdduna ak ñi ko yor ngay dox jëm ci ñoom, amuñ dara, amuñ dara, mënuñ dara. Ci la waxee woon ne nan laay jooyale sama mbir di ko jëmale ci ñoo xam ne mënaluñ seen bopp dara bay mënal kenn dara. Wala alali àdduna nan la may xëccee jëme ci may dëkk ak ñoo xam ne seen kër ya mooy féexlukaayu seytaane. Seytaane fa la bëgg, ndax la mu bëgg doo nga fa nekk. Nañu bàyyi xel loolu mbokk yi. Yàlla na Yàlla boole dimbali.